Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi xalifa général kullu murit, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mbokki jullit, ñu fas yéene ànd ak yéen ci naafila yi weeru koor bi, ànd ceeg seen chaîne bi di Ndindy Actu TV. Naafila yi ñu ngi ko jëlee ci téere bi nga xam ne mooy Xuratul Ayni bi Sëriñ Souhaïbou Mbàkke bind, bàyyi Ibnu Xaadim Rasuul, ngir mbokki taalibe mën cee jariñu. Guddi gi njëkk ci weeru koor 10 rakka la, rakka bu ci nekk nga tare ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, Lixlaas ñaari yoon. Ku ko def, suñ borom dina la xaraamal ca safara, loo fa aajo yoo fa ñaan suñ borom nangul la ko. 10 rakka la, rakka bu ci nekk nga tare ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, Lixlaas ñaari yoon. Loolu mooy naafilay tey gi. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan.